Sëriñ Abo mii nga xam ne moo waral jotaay bi tey ci guddi gu tedd gii, nga xam ne guddi ñaan la, guddi saafonte la, guddi gu kenn dootul fàtte la. Ndax guddi la goo xam ne ku jóg di dem sañoo bañ a dem, te fi nga jëm xamoo fu mu doon, da nga bàyyi ak njaboot sa gannaaw, nga seet ci say jege ñaale ka nga ca gën a wóolu, nga jël sa lépp bàyyi koog moom ba nga dem ba ñëw. Guddi ga ngeen seen gise ba ngeen njëkk a gisewaat mooy guddi tey gi nga xam ne bu doon ci tubaab guddi tey gi retrouvailles lañ ko war a tudde ci yoonu murid, ndax lépp ci la amee. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba jóge fi, sëñ Modou Moustapha bàyyi guddi googu, tudd ko, tudd ko, tudd ko ba sëñ Fallu ñëw. Bu sëñ Fallu ñëwee ni bis bi ñu jàppoon daan ko defal maam Thierno Birahim, nañu bàyyi bis boobee te jël bis bi nga xam ne moom la gise woon ak sëñ bi. Ñëpp rafetlu ko, ñuy dund loola ba nag. Kon guddi gi guddi gu rëy la. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Moustapha ak sama rakk yi ma àndal yëpp ak taalibe yi, jarbaat ñëpp ñi ma ànd, délégation bi ma àndal yëpp daal. Ñëpp a bëggoon a ñëw yi tamit nag, ndaxte sëñ Sidi Mokhtar moom, li ñu doon wax fii léegi rek, li ko Yàlla may mu def ko ñëpp gis, mu wax ko ñëpp dégg, mu bàyyi ko fi dem te kenn mënatu koo miin. Am na ñoo xam ne dañoo iñaanuñu, dañoo iññeññeti sax, waaye mënuñu ci tus.
Déedéet, dëgg la de.
Ndax dogalub suñu borom.
Loolu dëgg la moom. Waaw kay.
Ku xool di nga ko gis, ku dox di nga ci dox, ku noyyi di nga ci noyyi, ku déglu di nga ko dégg.
Ku xool dégg Dëgg la de.
Force la. Te xanaa bañ a xool jëfi jàmbur du tax nga gumba.
Déedéet.
Te foo xool gis lu mu def. Muy ci nit ñi, muy ci fu nekk. Kon sëñ Abo, ñoo ngi lay jottali nuyoo bi ak cant gi ak ñaan yi ak siyaaru bis bi, di sàkku nga jottali ñu ko Sëriñ Basiiru mi nga xam ne kër gi nga nekk moo fi jiitu ta nga nangu ko te topp ko. Di sàkku mu jottali ko Sëriñ Xalit, di sàkku itam mu jottali ko ba ci Seex Muhammadu Muntaxa mi nga xam ne moom moo waral lépp, lépp ci loxoom la nekk. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér ba yeggale mboolem liggéey bi nga xam ne bëgg na ko eggale. Di nuyu kilifa sa sëriñ Galas Amina mi toog. Kàddu gi sax bi ma ko joxee sëñ Xaadim mu gàntu ko, man moom laa ko war na jox, ndax cëram, ndax fa nga koy tàmbalee mooy ci diggante nekkuk sëñ Touba, diggante sëñ Fallu ak sëñ Baara, ci nekkuk sëñ Touba mu teewe. Alaaji Baara ma ñu duppee sëriñ Baara doy na mu jël kàddu. Ñu jëlaat mu jóge fi Cheikh Sidi Mokhtar wuutu ko, ñu jëlaat bis bi tuddee ko Cheikh Sidi Mokhtar, doyoon na moom it mu jël kàddu. Kon moom mu xam ni kàddu gi ci turam lañ koy wax moom itam. Mu wax ci tur, moo ko war na wax ci turu sëñ Moustapha. Kon bu ñu waxee dañ ko waxaat. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne mooy sa njaboot gii nga fi nekkal, rawatina suñu doom ji di soxna moom. Baayam sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu sëq loo xam ne maa ngi moom ñu ngi ko sëqal bëriwul. Àggoon naa man ci ne ma bul ñawlu, bul fóot, wëlis bu jeex dinaa la yónnee weneen, yére bu tilim mayel ma indi weneen wëlis. Bañ mujjee daje Paris, nga xam ne mooy waxtaan bi ñu mujjee waxtaan, daf ma ne dinaa la jëndal Touba oto boo xam ne du ma ne yow rek yaa ko fay am, waaye ña ngi ko fay bokkaleel du bari. Waaw, fi ne wata yi, wata bi ma am de, mën na fu ma bëgg a dem, mën na faa dem. Fu nit taxawee ma taxawee ca wetam, donte ministre nga baalum doon doo ma yóbbu dara.
Te yàgg na.
Waaw, te yàgg na. Kon kooku yéen, li ma bëgg a wax rek, yéen ji nga xam ne amoon na ko ci man. Mas naa toog di waxtaan ak man ba mu yàgg, mu ne ma: "Xam nga luy sama yéene ci yow? Moo mënoon a jóg fii ma toog, jël li ma am lépp jox la ko, dem wuti leneen, loolu mooy sama yéene ci yow. Taalibe bu ma am ak kër gu ma am ak mbuuma ma am ak lépp, may la mi ngi nii, dem wuti man beesaat tàmbaliwaat, loolu mooy sama yéene ci yow." Kon soxna moom ñoo ngi lay nuyu, te sa yaay itam meloon noonu. Kon ñu di la nuyu bu baax, di la sant te di la ñaanal Yàlla yàggal ak sëriñ bi, Yàlla jubale leen, Yàlla jox ko wërsëg wu mu la yore. Yow Yàlla jox la wërsëg woo ko liggéeyale. Sëñ Abo, sëñ Moustapha nee na bis bii bis bu rëy la fi moom, ndax sëñ Sidi Muxtaar ci boppam bis bii dafa rëyoon ci moom, ndax yaa ngay tàmbalee ca ba sëriñ bi dem, ñi xaw a maseer mu jël leen di dénkaane, sëñ Baara ca la bokk. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu sëriñ bi ñibb si itam, teewut sëñ Baara moom ñëpp njaboot sëñ Tuubaa gépp a wéy ak maam Cerno de, waaye sëñ Baara da caa amaat beneen cër. Cër boobee itam demaat ba juraat cëru Cheikh Sidi Muxtaar ci sëñ Cheikh Awa Balla, ba mu toogal fi sëriñ Baara, toogal fi sëriñ Tuubaa, jëf fi jëf joo xam ne jot naa ne ci jëf yi gën a rëy la bokk. Kon cër bi nga xam ne am nañ ko ci yéen dafa bari. Bu ñu wëlbatikoo nag loola di dox, dara ñaawu ci, te wolof yi nii lu yàgg dëgg la, dara ñaawu ci ba pare yàgg. Waaye ba wolof ne lu yàgg dëgg la, sëñ Sidi Muxtaar dana ah déedéet, loolu weddi naa ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu bon lu mu yàgg-yàgg dëgg, dañoo war a ne lu yàgg tey lu baax dëgg la, waaye nee na lu bon lu mu yàgg-yàgg dëgg.
Déedéet, dëgg la de. Laa ilaaha illallaah, dëgg loolu.
Kon ñun yàgg nañu te yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk fi mu nekk nii wuutu waajur yi, ñaawalu leen ci dara, lépp rafet. Ba fi sëñ Sidi Muxtaar di nekk, sa añ bi, sa reer bi, sa dara musta manqué. Bi la sëñ Sidi Muxtaar wanee gannaaw, noonu nga ko wéele, sa dara manqué wul ci sëñ Moustapha bi. Moo ne am na ñoo xam ne day fa leen sëñ bi féete, lam leen taxaw, lam leen defal, lañ yor, mën naa wax ne lañ yor sax moo leen ko jox, te lii ngay def defuñu ko. La ñu yor moo leen ko jox, te yow li nga yor, ah, ku doon sëñ Tuubaa de ku ñaanal nga barkeel, te ñaanal na la. Waaye nag teewut maam Thierno da laa sédd ba pare ñu soog laa ñaanal ci sa cër bi. Te boobaak léegi lii day wone rek ne fa nga nekkoon yaa nga fa. Waaw, doo koy jàpp di bàyyi, lii da koy wone rek. Bis bi nga tuddee sëriñ bi day wone ne doo koy jàpp di bàyyi. Waaye am na ñoo xam ne kat boo leen ko tuddee woon tey jii, dañ ne siiw nga tudde leen ko, bañ indi fi mbooloo bu dul jeex, perturbé fii yépp, wut luñ indi. Yow nag lii la nga ci wut du luy dem ci poche, du luy dem ci mbooloo. Ndax li Gànna doon wax léegi rek, mbooloo moo xam ne loo teg ñu lekk ko bokkut ak mbooloo moo xam ne dañuy lekk ba rek soog a ñëw.
Dëgg la de, ok.
Kon ñëpp xam na ne sa ngor, sa jom, sa fulla, sa bëgg lu baax, sa yaatal, sa ñàkk a soppeeku, sa jikko ju rafet, ñëpp mën naa wax ne moo waral nga jël bis bi tuddee ko Cheikh Sidi Mokhtar. Te boo ko tuddee Cheikh Sidi Mokhtar, mën nañoo wax ne tudde nga ko yoonu murid bépp, ndax lim def Cheikh Sidi Mokhtar, liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéey, yoonu murid bépp la ko liggéey.
Dëgg la de.
Liggéey bi mu liggéey ci lislaam, lislaam jëpp la ko liggéey. Alxuraan dafa wax ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Wante ba mu ko waxee itam, jullit ñi taxut ñu jëm ca loolu, teewu leen tasaaroo. Te kat mboolem richesse yi ëpp ci àdduna, jullit ñoom la ko Yàlla jox, muy or, muy uranium, muy manganèse, muy fer, muy gaz, muy pétrole, lu mu doon rek jullit ñoom la ko Yàlla jox. Tubaab yi nag moom joxee su leen ko, waaye ñoom fexe nañ bu organiser seen bopp. Ni ñu organiser seen bopp mooy fexe ba suñ lool, suñ ressource boobu ñu am ñun jullit ñi, ñu tasaare nu ba pare di ñëw di ko jënd ci ñun, di ñëw di ko jënd ci ñun. Te biñ déggee aaya boobu, bi américains yi ñoom biñ déggee ni Yàlla wax na ko te jullit ñi jëfewuñ ko, ñoom dañ ko essayé, ñoom doon 50 réew ak nangam, boole seen bopp ñoom, lu waay yor ñu jënd ko, ku riposte ñu maate. Te loolu jullit ñi ñoom ñoo ko war a def. Loolu nag sa jotaay bii won na la ni yow la alxuraan digle yaa nga ci. Jamono jii nu toll nag, boo ko dee seet tey jii, yi nga xam ne moom la doomu aadama war a bàyyi ak moroomum doomu aadama, jullit bu ne la nga war a wacceeg sa moroomum jullit, nga xam ne addis ko wax, bis boo xëyee dëkk, jullit bu ne war ngaa wattul sa moroomum jullit deretam, war nga koo wattul ab deram, war nga koo wattul alalam. Suba boo xëyee dégg ci rajo bi ko jël alali jàmbur, suba boo xëyee dégg ci rajo bi ko jam mu faatu, Suba boo xëyee dégg ci rajo bi gor suñu xas ba nga xam ne su mënoon a daw génn réew mu daw génn réew mi. Te ñett yooyu moom la ab jullit ameel moroomum jullit. Boole kook nag buñ koy def itam nag di ko def sax ci terme yu ñaaw. Am na ku ma ko doon wax barki démb. Da ngay xool ndey ni mu foore. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba koy waajay laaj ndey di ndeyam ak baayam ku ci war a gën fonk, da ko ne sa ndey, mu ne ko ak kan, mu ne ko ku ma ciy teg, mu ne ko sa ndey ba mu ñaari yoon, mu xam ne kon ndeyam la war a gën a yëkkati. Te tey jii terme yu bon yi gone yi di wax, boo ko dee déglu ci réseaux sociaux yi, boo doon añ sax da nga naan xaaral ma ñëw añ ndeyam. Nga ne ba xaar butéelum ndox, nga ne xaaral ma ñëw naan ndey butéel. Boo yëg ci oto ma yëg ci ndey wata. Xoolal ndey cër bi ko Yàlla jox. 9 weer mu ëmb la ko, di tëfleekat tëdd ci suuf ak battal ñu ko kat dem ca taabal jeeg ñu naan dana deeg du dee, mu mucc yu am 2 ati Yàlla di la ko boot. Boo nelawul du nelaw, boo tëddee du xam fu mu nekk, di jël weenam di la sexal. Lu mu jàpp ne rek boo ko defee, bu ko defee da nga mucc, mu defal la. Nga xëy añale woo ko dara lu borom ba biteel ci mbedd bi sax naan ma football ndey biteel. Xool terme loolu lu ndaw la te nit ñu ëpp ci nit ñi seetlu wuñ ko. Te affaire bu ndaw la boo xam ne bu garaaw a garaaw la te ñu ëpp ci nit ñi seetlu wuñ ko. Loolu delloo woo sa ndey njukkal. Sa ndey kay wax dëgg Yàlla xanaa da ngaa war ku ko tudd nga falankaar. Boo amee billet Màkka jox ko, boo amee tabax tabaxal ko, boo amee climatiseur monteel ko, waaye boo rombee biteel sax tudd sa ndey. Biteel boo ko rombee ci mbedd mi sax tudd sa ndey.
Dëgg la de.
Na man nangam ndey, man nangam ndey, man nangam ndey. L'islam sax du ko rafetlu.
Déedéet.
Lu tax ne woo man nangam baay, man nangam baayam, ne woo man nangam baay biteel bi, wala nga ne man nangam maami biteel bi, waxoo ko.
wala maam,
Lu may ki nga war a gën a fonk ci ñooñu ñëpp nga sànni ko fële di wormaal ñeneen.
Dëgg la de.
Te fi mu ne gone yooyu koy wax noonu génne wuñ ci ay mbedd de, ci biir kër lañ génne. Da nga gis ku sukk ci ndab baayam woo ko mu ne xaar bàyyi maa ngi ñëw añ ndeyam, baayam di ko dégg te du ko wax dara. Bu subaa bu demee ci mbedd mi wax ko. Loo dégg ci mbedd mi ci kër yi la génn. Kon am nañ ci part de responsabilité. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa bu daan joxe nit muy jàng danaan na jàng na yaru, waaye bu amee bu ci munta ñàkk na yaru. Waxul bu mu jàng de, bu fi kenn jóge naan dane bu mu jàng, waxul bu mu jàng, dane bu amee bu ci munta ñàkk na yaru, waaye tuddut ni bu mu jàng. Kon yar lu am solo ci nit.
Mooy lépp.
Catastrophe boo dégg ci àdduna, attentat boo fi dégg, lu garaaw loo fi dégg, nit kuñ jàngal te yaruñu ko moo ko def, ndax am na loo xam ne ku amul xam-xam mënu ko.
Dëgg la.
Kon ñu te defe naa lii nga def nii, guddi goo xam ne boroom guddi gi jikkoom yépp jikko yu rafet la, benn jikko bu ci nit jël mën nga ko exploiter ba baax ci. Tudde ko koo xam ne itam di Cheikh Sidi Mokhtar, jikkoom yépp jikko yu rafet la, ndax Cheikh Sidi Mokhtar moom booy seet ku dal ci moom ngay dëpp gànnaar bi nga ko doon wax léegi ba ñëpp dëkk ko. Booy xool ku gore ci moom ngay dëpp. Booy xool koo xam ne yemalewul sëñ Tuubaa ak dara ci moom ngay dëpp. Koo xam ne yow ba nga nekkagul sëñ Tuubaa sax kër yi ñu la tabaxaloon, bi nga ñëwee nekk sëñ Tuubaa, lii sëñ Baara nga ko jox, lii sëñ Tuubaa nga ko jox, te amul njaboot. Gore mën naa weesu lool. Ba nga yëg seen ni déedéet ci pencum guy mbind, ba nga ñëwee la nga njëkk a def mooy xotti penc mi, defal kër sëñ Baara, defar jumaa, ni dama bëgg ëllëg képp ku fi deel sëñ Baara am foo dugg. Sa këru bopp ba fii may wax ak yow la ko sëñ Moustapha commencé di ca def dara, waaye ba bu fi sëriñ bi jógee këru boppam def fa dara. Te ñu bari laaj nañ ko sax pour liggéey ko, pour liggéeyal ko ko ci seen xaalis nga xam ne du doon xaalisam, du doon xaalis yoon bi, waaye nanguwu ko. Ndax moom bëgg na lu muy def sëñ Touba la koy defal, bëgg na lu muy def sëñ Baara la koy defal. Te lu mu defal sëñ Baara itam ci biir sëñ Touba sax lay nekk, waaye amut lu mu koy defal. Wilaaye goo xam ne kenn amu ci looy werante, nite goo xam ne kenn amu ci looy werante, bëgg lu baax goo xam ne kenn amu ci looy werante, gore goo xam ne kenn amu ci looy werante, noppi goo xam ne kenn amu ci looy werante, faj aajo goo xam ne kenn amu ci looy werante.
Dëgg la de.
Wax na ko léegi. Amul ku sëñ bi mas a paasal fii nga dem Màkka ñu ne danga faa des ci nangami junniy nit mu yóbbu ko, kenn musu faa des. Te koo fi dégg muy wax bu yóbboo 100 nit dina am ku mu fa.
Wax nga dëgg.
Moom mu amut ku fa mas a des musta Événement bi amoon ci jamraat bi sax bi mu am, ñun dañ faa jaar ba jàll événement bi soog a am.
Dem ñëw rek.
Keroog bi ñu yegsee ba tëdd bay waaj a nelaw, maam Thierno Dieng woo ma ni ma sëñ bi la soxla, ma mu jox ma ko. Sëñ bi ne ma waaw, daa am lu fi xew. Man ko ah, déggaguma ko de. Mun ma nee ñu am na lu fi xew ba ñu bari faatu ci de fa ñu sànnee jamra. Ma ne ko nun foofu weesu nañ ko bu yàgg. Mun ma yaakaaroon naa ko de. Waaw, weesu nañ ko bu ñëw tëdd. Man ko waaye nag xaaral ma contrôler lal yi ba xam lal bu ne boroom a ngi ci am jëm. Ma contrôler góor ñi bañ jeex, ma dem ci appartement jigéen ñi fëgg leen, contrôler bañ jeex, ma dellu si ne ko lal bu ne de boroom a ngi ca tëdd di nelaw. Mun ma yaakaaroon naa ko de. Nii ki man loola.
Waaw.
Kon mu yóbbu nit buy dikk te buñ masaan di tàggoo di dem, danaan dem leen te ñëw.
Ok.
Dem leen te ñëw lay wax de. Dem leen te ñëw. Mi ngi doon wax léegi sëñ Moustapha, sëñ Massamba, sëñ Massamba. Yebal na ma may dem Italie, mu ne ma na nga jaari France, seetal ma sëñ Moustapha. Keroog ba ma demee, ku ñu wax jéeri moo ma doon yóbbu. Docteur bi ñu biñ demee ñu ne moo fa war na yóbbu. Ñu ne docteur bi nee na kenn mënu koo gis. Man ma ñib, ma Yàlla dogal ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ma wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ma loolu du ci dara, gis geeg ñàkk geeg gis du ci dara, dina ma fekkaat fii. Te am na ñoo xam ne jàpp nañ ni moo leen di jiitu te ñoom ñoo koy jiitu. Moom sëñ bi moo ko jiitu. Nga xam ne kon am na lu mu doon wax.
Waaw.
Ci biir wax ji.
Waaw.
Ndax ñoom duñ seeni wax duñ ko ne tànja. Moom dañuy dem ba jub ko rek taxaw. Waaw. Kon kooku buñ doon wax ci moom fii ba suba mënuñu koo jeex.
Déedéet.
Gis naa koo xam ne xawma Amérique, xawma fu mu jógee woon, maa ngi koy fàttaliku. Bi mu ñëwee, bi mu wax sëñ ma, mi ngi fekk maa ngi toog ci sëriñ bi. Keroog Cheikh Ndiaye mais moo indi butéel bañ ko ñaan, defe naa kër ngaan na lool. Bu ma juumul, ba mu ne wax nañ ko bés bi mu faatu, sëñ bi da ko ne ndax yow ñoom ñoo la bind? Mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko ah, lu tax binduñu la de wax la wax waxtu wooy faatu? Ba Cheikh Ndiaye indee butéel ba mu ñaanal ko pare, da ko ne dee ci sarax ndiku te di ko tuur muy jàll ci sa gannaaw gi. Waa jaa ngi dund ba fi mu toll nii.
Dëgg la de.
Te dañ ko àppaloon ni ko demal ñibbi ndax bëgguñu laa def ci kees. Yooyu sax du ay kii moom, yooyu moom taxul sax ñu taxul ñu liggéey bu rëy bi mu liggéey ci lislaam. Loolu mooy wax ci. Ndax ba mu ñëwee li mu wax mooy bëggatumaa dégg murit, tijaan wala ci nang asadu an laa ilaaha illallaah la bëgg ni benn xibla moo am, jënn jullee am, farata yi yenn la, sunna yi yenn la, mennum njàppa am, farata yi yenn la, sunna yi lim yépp ba mu yegg. Ba mu ko defee ba àggal na, man seere laaj. La ma ci doone seere mooy daf maa dimbalee jël ma ni ma doxale naa la ci diggante bi.
Waaw.
Xalifa général bu ne ci Sénégal rek ñetti yoon wala ñeenti yoon mbaa juróom toog naa ko yow nga wax ma wax. Te fi mu toll nii lañ daan dégg bokkut ak li ñu dégg fi mu nekk nii.
Déedéet.
Te loolu grâce à Cheikh Sidi Mokhtar.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la.
Man kese kese ku xool xam ne Cheikh Sidi Mokhtar kum àndal defar na la.
Dëgg la de.
Kum àndal defar na la. Man ci man rek ngay tàmbalee. Waaw. Tegoon na ma fu mu, du ma wax ni fu mu tegul kenn de, waaye tegoon na ma fu rëy. Bëggoon na ma lool, yaataloon na ma lool, faale woon na ma lool, safoo woon na ma lool, yërëmoon na ma lool. Lu mat a def def na ko ci man. Wallaahi, amut kenn koo xam ne bëgg naa laa doon. Kenn fii may wax ak yow nii, kenn ku yaakaar ni bëgg naa laa, bëgg naa ñu ne ma kaay, kaay ñu weccee, da ngay nax sa bopp.
Ok.
Ndax wóor na ma ne lim def ci man, li ma ci amagul donc doy na, te xam naa ne lii ñëw su boobaa bu yegsee, du ma bëgguma palaasu kenn fi mu ne nii de, waaye bu boobaa laay gën a bañ palaasu kenn. Comme nëpp ci yow rek, say waxuma sax mu nëpp ci yow, waaye boo ko xëyalee gontal ko rek, tamit dëgg ci yow nag. Waaw, ndax nekk ci barab ngir sa bopp, wala nekk ci sa barab ngir loo am, wala nekk ci sa barab ngir sa bopp, wala am tono, wala aw tur, wala ndom, wala de, dafa bokkul nekk ci barab tam nekk ci sa xol bii. Te man billaahi wallaahi watallaahi sëñ Sidi Muxtaar daa nekk ci sama xol bii.
Dëgg la de.
Waaw, te itam waxuma ko nag ngir ku ko dégg doom wala doom wala yéen ñëpp, daa sunu borom laa ko seet.
Dëgg la de.
Seedewuma ko kenn, ndax kenn mënalu ma dara ci yéen ku du sunu borom.
Dëgg la de.
Kon moom mi ma mënal dara moom laa ko seet. Wallaahi nit a ngi noonu koo xam ne kum jaxasoon billaahi mënoo koo fay.
Ku mu jaxasoo lum tuuti tuuti rek boo nee mën nga ko fay du dëgg.
Dëgg la de.
Damaa toog benn bis ñuy waxtaan, am kilifa gu ñëw ak waxtu tàkkusaan, Cheikh Ndiaye mii moo ubbi ni sëñ bi way ñëw, mu ne na ñëw, sëñ bi ñëw bisu talaata la ci tanim bi mu ñëwee waaji sëñ boobu wax a wax bàggal ni ko damaa bëggoon ñu gis la ci wéetaay. Sëñ bi ni ko war a wii mun ko déet, comme sëñ Baara mi fi ne kay moo tax mu bëgg mu dugg ci biir. Sëñ bi ne ko bu la neexee mu dugg de, waaye loo ma wax boo génnee dinaa ko waxaat, ndax lu ma kenn wax dinaa ko wax. Xam nga lu tax mu wax ko loolu? Wan ko ni même bu ko dul def itam, wan ko ni ko kii moom kenn la ci man, wan ko ni ko kii kenn la ci man. Xam nga kooku moom li ne ci moom genn asaka ja képp xëjut ci man, kon munut lu ñu ko wax mu wax ma ko. Waaye nag da koy won ni gis nga kii nii dama koo fonk. Bu ko defee boo fa jógee bo jotaay ba ma fa jógee daa mel ni musuma koo defal dara, damaa beesaat mel ni kuy soog a takkuk laxasaay. Noonu la ñu motiver nit. Te kenn ku nekk fi ne bu waxoon lim seq ak moom danga naan kii képp la sëñ la Seex Sidi Muxtaar defal lim koy def. Waaw. Sama kër gi am na bés ci guy mbind, defe naa Cheikh Ndiaye noo àndoon ak Ngañ Gajaga, ñu jóge Mbàkke ci kër Modou Fall, ñu jaar fa bañ fa tolloo, ma naan Cheikh Ndiaye taxawal ndax sëñ bi tifli ci kër gi wala nangam ak yu mel noonu. Mu relante bi ñu demee ba ci kër gi mun ma loolu mooy sa kër, mu ne waaw. Mun ma noonu nga ko taax, ma ne ko waaw. Mun ma di nga taax yeneen kër gu ma am daa koo taax fi mu nekk. Te booba daf ni ma di nga taax yeneen. Bi may tabax ci Mbàkke Kajoor, bi ma kuulee étape bu njëkk bi, guddi ma toog ñu dëkk ma di ko wax ni ko kuule naa, mun ma mbaa da ngay jàll, man ko loo joxe ndigal rek, mun ma sëñ Baara dana woon Mbàkke Kajoor dana mel ni Ndar, fexeel ba bokk ci ñi koy melal ni Ndar, étage ko, ma daal di koy étage.
Waaw.
Kooku da lay jox ngor, jox la jom, jox la dal, jox la doylu. Man de fi ne fenn fo fenn laa musta bindu leetar di ñaan dara. Machine bu ko am ci administration rek bu ko neexee mu woo
ko wax.
Bind déedéet, boo demoon ba gis ko kay nit a ko def ci sama tur, waaye du Cheikh Bara. Parce que man rusoon naa dem di ñaan nit dara te sëñ Sidi Mokhtar ne fi. Man dem naa ci këru diine daje fa ak président, ñu ni ma audience yi dem di dem ba bañ ni ma yàgg sës, may leen man ñaanuma audience, ñu ne ma déet dañoo bëgg nga du yokk, man leen déedéet, sëñ bi daf maa yónni fii ma ñëw ngir ab yónni, waaye yónniwu ma ngir may gisanteeg président. Su ma ko soxlaa Touba ga ma dëkk laa koy xaar, parce que ruus naa di ko gis foofu mu mel ni mënuma koo gis Touba, ma dem di ko gis ci kër jàmbur. Ba ma ñëwee ba ma ko nettalee dañ ni ma lii moo tax ma lay yónni. Ak yeneen ak yeneen. Ko mën na noo fanaan fii ba bañ dem ñuy julli geede, lu ma wax du ma ca dellu te mooy gën laa la ma waxoo. Waaw, ne am na ci yoo xam ne moom sama làmmiñ wi du ko wax ba mukk. Billaahi am na yoo xam ne sëñ Sidi Muxtaar sama làmmiñ wi du ko wax. Yàlla xam na ko, xam naa ko. Ndax itamit nag li sëñ Gana doon wax fii léegi, nit du lu mu xam wax ko. Nit du lu mu xam wax ko. Waaye daal booy seet as gor, wala ngay seet ku bëgg sëñ Tuubaa, wala ngay seet ab jullit, wala ngay seet ab dimbaleekat, wala ngay seet borom yërmande, wala ngay seet ku yéene ñëpp jàmm, wala ngay seet ku bëgg développement Sénégal, développement murid yi, seetal Cheikh Sidi Muxtaar. Boo ca yemee rek mën nga loo ko waxal rek am na loo ca bàyyi. Te noonee mu doon def sëñ Moustapha bii ñoo ngi teewal ko fii tey, waaye ñoo ngi seere suñu cant ñun tamit ci moom. Parce que boo jiitoo ci kanam mbooloo, te mbooloo mi buñ dajale woon, buñ daje woon ni ventilateur bi dañ ko fee war a jële, yow da ngay dem toog fee ne wax leen ba xam côté bu ngeen koy jëmee rek, côté bu ngeen koy jëmee am naa ci. Loolu mu ne su ko weesu. Te loolu lay def. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp. Sa jaboo daal li sëñ Moustapha bëgg a wax, wax dëgg Yàlla moom dong moo mën a toog waxal ko boppam, wala sëñ Xaadim mu jëloon kàddu waxal ko ko, waaye man xam naa ne li mu bëgg a wax lépp mënu ma caa yegg. Waaw, ci ak cant. Daaru Musti gii rëy na de, ñi fi tant tey jii rëy na de, waaye jotaay bii yaa ko ci delloo njukkal Cheikh Sidi Mokhtar.
Dëgg la de, waaw kay.
Dëkk bi rëy na, ñi fi tant rëy na, tant yi bari na, ñi fi tant itam, tant yi itam rëy nañu, bari nañu, tedd nañu, waaye bis bii moom yaa ci delloo sëñ Cheikh Sidi Mokhtar njukkal.
Te itam juróom-ñaari at du benn, juróom-ñetti at, juróom-ñaari at ba jàpp juróom-ñett du benn fan. Ku la won gannaaw diir bu tol noonu, te nga teg ci sa bët lu ne mu defal ko nit te gisatoo kooka. Yow boo ca toppee di daw ba nëgëni, valeur tax.
Dëgg la.
Jom a tax. Ngor a tax. Jikko ju baax moo tax.
Dëgg la.
Kon nag suñu cant ak yow amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Lu dul lii, même boo woote woon guddi gi, woote woo ko Cheikh Sidi Mokhtar, du tee dana nu ci ñëw ndax sa jikko. Wante nag moo xaw ma siiru ga ba muy dàq muus bu ba mu dugg ca lëm ba, da ko ne: "Ah, noppal nga ma, ndax man moo la jàppoon foofu laa la jël."
Ah, waaw kay.
Kon ñun buñ fi waree ñëw, sëñ Moustapha yi wëlbati ko yabal ñu fi, loolu sant Yàlla la ci.
Waaw kay.
Waaw. Kon na nga xam ne njaboot gi yëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal. Bis bu mel nii nag, bés la boo xam ne bisu royuwaay la. Du lekk, naan, dajaloo, ñu ne gàmmu ko neex na, foo reere, reer yaag nangam, déedéet. Ki Yàlla may lii ci bis bii, mu dajale fi doomu aadama yu toll nii, nga xam ne boo demee am na kenn ku ne ci biir doomu aadama yi koo xam ne ku mu bokkal jotaay ñu jéggal la sax. Fa mu tegoon tànkam, lam doon def ba am lii, loolu moo ma taxawal jàngal ko gone yi ak mag ñi nga xam ne jànguñu ko woon wala seen xel nekku ci, ñu wëlbati leen ci bañ aw fii Maam Thierno Birahim aw. Ndax Sëñ Tuubaa kat dafa jëloon tànkam teg ko fi yonent bi doon teg tànkam, sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla may ko lii mu may, lii mu ko may. Ku bokk ci Sëñ Tuubaa jël sa tànk teg ko fi Sëñ Tuubaa doon teg ba Sëñ Tuubaa may la lii mu la may, mooy Maam Thierno Birahim. Kon keneen ku mu doon tamit, bis bii da nga cee war a jàng, jéem cee jariñoo, jël sa tànk teg ko fi ko Maam Thierno tegoon, Sëñ Tuubaa teg ko fa, yonent bi teg ko fa, ba lii Yàlla may Maam Thierno Birahim, suñu borom may. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla da leen a may ba nga xam ne bu leen dee yëkkati, ku lekk, ku naw yi ci jaww ji da nga leen bëgg, ku asamaan si tiim nga bëgg leen, ku dox ci suuf si nga bëgg leen, lu jóge ci géej gi ko ca lekk bëgg leen. Te yooyu moom kenn mënu cee mucc. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sëñ Baara de nee na ni mu demee ak boromam mooy ndox ak suukar bu seey. Nee na lu Yàlla def nee na neex na ko, waaye nee na mu Yàlla fayee na ko lu mu def mu neex ko. Kon noo ngi koy ñaan, ku fi teew rek, sunu borom faj sa aajo ci barke borom guddi gi tey. Yàlla may la wér, Yàlla may la kattan, te ñëpp ñu teewaat fi déwén.
Amiin yaa rabbi.
Te sëñ Abo mii yàgg fi ba pare wér, ba pare Yàlla jox ko sutura soo xam ne lu mu ca bëgg a def dana ko ci def, ndax moom lu mu am da koo bokk ak nit ñi, lu mu am da koo bokk ak nit ñi. Gaa ñi toog fii nii tey, yoroo loo leen jox de. Fii ñi fi toog, li nga yor boo ci doon jox juróomi nit mu daal di jeex. Kon xam nga ne loo leen jox andiwu leen fi.
Dëgg la.
Waaw. Te itam boo awee ceeb am ndawal, am nañ ko mbaa kër yi ñu jóge am ko.
Dëgg la.
Waaw. Am nañ ko mbaa kër yi ñu jóge am ko.
Wax nga dëgg.
Kon sa jikko moo leen indi fii. Te sallallahu alayhi wa sallam, ci jikko la ko sunu borom tagg. Am na borom xam-xam sax yu naan Yàlla du tagg kenn. Waaw, ku la baaxal ba pare di wax sa mbaax, tëggu la.
Ankay.
Yàlla ko melal ni mu mel ba pare ni ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Waaw.
Te itam sa njaboot gii toog, daaw ñëw naa fi ñu di la sant. Te yonent bi ne li ma leen gën mooy maa leen gën ci sama njaboot. Kon ku gën ci nit ñi ci sa njaboot, yaa gën ci nit ñi.
Dëgg la.
Kon jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.